Taalibe ña nga jamono ji ca Touba. Ca Touba, union bi boot routier yu Sénégal daal di ñaawlu oto yi nga xamante ni ñooy panne ci kaw raay bi. Gawru xuma nag sàkku ci chauffeur si ñu sàmmonteeg code de la route. Jamono jooje, ab groupe la bu nekk ci Facebook, Luttons contre l'indiscipline au Sénégal, li muy sàkk moo ñu jëli daan teg ko ci ndoddu chauffeur yi nga xamante ni ñooy def naka sudul noonu. Ca Fatick moom, daanaka taw yi dafa jur ay loraange. Lépp 70 ci ay hectares la ndox yi fees dell foofee. Ministre bi yor wàllu mbay bi nag sàkku ci ñi nga xam ñoo di baykat yi di bañ a bay ci fi nga xamante ni ndox dafay taa. Daañu ànd ak xibaaru tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne. Ganu xibaar yi, docteur Lamine Ath, directeur WAF, di ab instrument finance sociale islamique, waxtaan ak Youssouf Bodian ca Touba.
Fama John.
Ci kàddu gi, Abdoulaye Diop moo nekk ci technique bi. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, tey mooy 18 safar, di màggal demu Gabon Cheikh Ahmadou Bamba. Fële ca Touba nag, daanaka dëkk ba fees na dell, million ngi taalibe fu ne la ñu bàyyeekoo ngir ñëw daal di ziar si, sàkkooy ñaan ci dëkk bu sell ba. Ñu ànd ceeg Mamadou Oumar Ba.
Tàngaay bi terewul Awa toog ci suuf. Moom dafa bëgg photo yu rafet yoo xam ni jumaa ji dina feeñ ci ginnaaw.
Mais gars yi dañ doon jaar jaar ndax waa ñii saay saay ñi nga fee photo woon ndege.
Ñoom nag ñëwuñ fi rek ngir photo wu, waaye dañ fee ñëw ngir gën a sell bu màggal gi jeexee.
Même bu dul Touba sax, suñu borom loola santaane. Ñun kay ñoo kii rek nekk si li ñu neex rek. Xam na kenn mënta matale lépp, mais ñi ngi jéem.
Seynabou Fall moom Louga la jógee, sol lu jot sëkk.
Robe bi jot rek def ko ñaw yaa ñaw yaa Seyda, ñu def noir et blanc rek.
Sol lu jot dafa bokk ci règle dëkk bu sell bi. Seynabou moom ne tàmmoon na ko ba noppi.
Man moom duma leetu mees, duma teg greffage, muuraay rek lañu xam ak col gu jot. Même sama papa sax, boo solee tubéy tey, boo soloon tubéy, dafa naan la ba ñu ma tubéy de, mais bu sol tubéy bu seere, solo tubéy boo xam ne boo génnee si biti, koo gis dina la respecté, ndax dafa naan doomu diw ci.
Ñoom nag, ñoom ñëpp dañoo am njortu ni dinañ génn ci màggal gi gën a sell.
Daanaka boo ñëwee fii, yiw giñ ciy àndal ak yooyu, dañuy delloo siwaat ci Yàlla nga xam ne jigéen léppam, yaramam yëpp awraam la lépp. Kon dañ ko war a sàmm, sàmm suñuy cër, sàmm suñu bopp daal.
Mamadou Oumar Ba, Touba.
C'est un mbégte.
Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Mamadou Oumar Ba. Dañuy des ca Touba. Association Sénégal propre lu tudd. Ñoom nag ca buntu jumaa ja la ñuy nekk di xaar ñi nga xam te ne dañuy ziar si. Dañuy faral di summi seeni dàll di ko def ci ay mbuus. Mbuus yi nag bu yàggee fatt égout yi. Looloo waral nag ñuy joxe ay këyit mën cee la mës dàll yi. Ñoom nag nee ñu ci noonu la ñuy xeexee ngir mën a sàmm li nga xamante ni moo di alam bi. Modou Fall muy initiateur bu ñu ànd ci micro Youssouf Bodian.
Sunu teewaay fii ci Touba, c'est pour attirer attention wu taalibe yi nga xamante ni dañuy ñëw di ziyaare ji, pour ñu gën a mën a bàyyi xel ci environnement. Ndax lu tax ñu war a mën a bàyyi xel ci environnement? Dañuy gis ne donc mbalit mi daan nekk Dakar, mbalit moomu moo déplacé wu ñëw Touba. Comme mbalit moomu moo déplacé wu ñëw Touba, faaw ñu ñëw fekk si leen, wax leen ne leen kat mbalit mi ngeen doon bàyyi Touba fii Dakar, tey permettre nañ leen tey ñu tegal leen ay poubelles yu leen gën a jege, yoo xamante ni dafa nekk même pas 0 mètre ak yéen. Kon lépp lu ngeen produire ci mbalit, ñëw leen ba ci poubelles yi ngeen dugal ko ci. Mais da ngay gis poubelles yi tey ni mu jegee askan wi, mais poubelles yi, sénégalais am na tayeelu ubbi poubelle mbalit dugal ci mbalit. Donc dañuy ñëw ba ci poubelle bi sànni ko ci suuf, wala ñu lekk sànni ci suuf, wala ñu naan sànni ci suuf. Papier yi nag, li ko waral mooy dafa am daayira bu mag boo xamante ni dafa nekkoon fii ci jumaa ji, dañ doon utiliser sac plastique yi. Mais bu ñu utiliser sac plastique yi, nit ñi bu ñu paree, comme niñ koy sànnee ci mbedd mi, indi na ay jafe-jafe inondation yu baree bari fii ci biir Touba. Loolu tax na nag, comme man dama nekk di xeex plastique, ma ñëw proposer ko ñi nga xamante ni ñoom ñooy defar sac papier yi. Donc ñu am yëg-yëg ci wax kàddu yi ma échangé ak ñoom, ñu di ma jox papier yi, ma di ko indi fii Touba.
Ca Touba la ñuy des. Mutuelle de santé agent bu état bi ci lëkkaloom ak association Sauvons des vies ñoo booloo daal di amal ay consultation gratuite ci dëkk bu sell bi. Lépp 100 nit nag consulté nañu leen. Bokk na ci li ñu gis hypertension artérielle ak yeneen i jàngoro. Ñu déglu ki nga xamante ni moo di vice président association Sauvons des vies, Ousseynou Faye ak Pape Mbaye Diaw.
Donc vraiment journée bi nekk na journée boo xamante ne li may faral di wax toujours, damay woo population bi ñu ñëw bénéficier wu ci.
Ndaxte ça c'est pour ñoom, pour ñoom la, ñoom la. Donc ñoom ñoo tax ñu déplacé wu ñëw ba fii. Te vraiment, comme ni ma faral di wax rek, santé nekk na loo xamante ne ñëpp a ko soxla. Spécialité yi am na médecine générale, am na uro, am na pédiatrie, am na gynéco. Donc spécialité yooyu nag, pratiquement ñoom ñëpp vraiment population bi ñoo wuyu si. Consulté nañu ci côté médecine générale plus de 100 et quelques patients. Donc en gynéco aussi, vraiment la gynéco est là, xam naa consulté plus de 50 patients. Donc ce qui veut dire que donc au total am nañ plus de 150 et quelques. Yi gën a fës mooy feebaru, surtout feebaru saan, comme ni ma koy faral di waxee, zone bi ñu nekk nekk na zone boo xamante ne, comme ni ma koy waxee, alimentation yi dafay xaw a jouer ci nit ñi seen saan yi di gën a développé wu. Feebaru tension buy jóg ndax ndox mi gis nga dafa xaw a saf xorom. Am nañ quelques cas de test positif, donc mettre lañu sax en observation, donc defal nañ les premiers soins. Ce qui fait que donc gis nga njëriñu ñëw consulté wu, surtout ci genre yu mel nii ni mu amee solo. Donc am na ay cas palu yu positif tuuti, xam naa dinañ dem ci poste santé rendre leen seen TDR yi, de ce fait que ñu mën a def seen i prise en charge quoi.
Ñu wëyal xibaar yi ci rajo Futurs Médias. Doon ngeen ko gis, ay woto yu paan ci kaw raay bi, ba tax nag mu bloqué woto raay bi nga xamante ni moo lëkkale Thiès ak Touba. Loola waral nag secrétaire général bi boot Union des routiers du Sénégal daal di ka ñaawlu. Gora Khouma daal ne mbir mi nu mel kenn mënu si koo défendre. Sàkku na ci chauffeur yi nag ñu sàmmante ak code de la route. Ñu déglu ko ak Seydina Bilal Niang.
Loolu nekk na lu ñaaw a ñaaw a ñaaw. Raay pour saxaar la, mais du pour oto. Ak lu sa embouteillage bari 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 bari, oto wurul am xalaat di jaar ci kaw raay. Nii saxaar mënul jaar ci kaw tali, noonu la oto wurul mën a jaar ci kaw raay. Lii ñu gis nag à travers les réseaux sociaux nekk na gàcc gu rëy ci ñun. Man ne nekk na gàcc ci man te war naa nekk gàcc tamit ñi koy def. Gis nga, buñ bëggee mucc muccale, dañuy respecté code de la route. Nit mënul am permis te respecté te xamul code de la route. Ñàkk a respecté bañ a nekk rek, bañ a respecté moo fi nekk. Mais man jàpp naa ne ku am permis war ngaa xam code de la route lan la santaane. Lii dafa ñaaw ci gis-gis. Te ñun chauffeur métier mu noble lañ yore, te pour ñu mën a conserver cette noblesse dañuy jëf-jëf ju rafet. Mais lii ñu gis ñu koy def ci raay bii, réewande dong la, mais bu nu nekk ñàkk xam-xam. Non, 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 raay pour saxaar la, tali pour oto la. Ñoom ñaar kenn bul jaar sa morom. Mais bëgg lu gaaw tax ngay jaar ci kaw raay, c'est de l'indiscipline. Ñëpp defuñu ko nag, mais man maa ngi joxoñ baaraam ñi koy def, nañ ko arrêté. Réew mi réew yoon la, te nit ki daa war a sauver boppam, sauver ñeneen ñi. Am na loo xam ne gàcce la ci professionnel bi. Te nag vraiment muy oto bu ndaw, muy oto bu mag a ci am.
Gora Khouma. Jamono jooju page bi di Luttons contre l'indiscipline au Sénégal nekk ci Facebook, ñoom li ñuy sàkk mooy ñu jëli daan teg ko ci kaw chauffeur yi nga xamante ni ñooy def loole. Malick Gaynde bokk na ci administrateur page boobee, ci micro Amadou Sabax Ba.
Boo xoolee lu mel ni raay, train moo ci da war a daw. Boo xoolee lu mel ni tali, oto moo ci war a daw, moto ak yooyu, vélo. Boo xoolee lu mel ni ndox, foofu dafa am ku fay jaar. Avion tamit am na yoon buñ ko bàyyee. Donc fu nekk, ku nekk ak li mu war a, fu mu war a daw. Ñun nag suñu liggéey mooy lancer des alertes, sensibiliser, et on le fait tout le temps. Donc c'est à l'État tey moom, ñoom ñoo war a jël seen responsabilité, dimbali ñi nga xam ne ñooy volontaires yi ci lu mel noonu pour seen message di gën a sori à travers rajo yi ak télé yi. Sénégalais yi aussi ñu xam ni lii ñuy defar pour ñun la. Train bi fu mu war a jaar pour train la, ñu bàyyi ko pour train. Bu fekkee yoon bi ñu war a jaar ci oto bi dafa am ndox, ñu bàyyi ko, contourner, jël détour, mais bàyyi train bi nga xam ni moom fi mu war a daw mu daw ko, moom yoon boobu. Parce que waxuma rek train boo xam ni oto boo xam ni càng na ci train ci rail, mais train bi bu fa ñëwoon tey mënul taxaw à temps. Bu boobaa bu mbëkkee camion boobu wala oto boobu, ça peut créer des morts. Te wax dëgg Yàlla, année bi li ñu am ci ay morts ci tali bi, ci circulation bi ak fu munti doon, dafa bëri trop. Donc vraiment il est temps que Sénégalais yi mën a yeewu ci côté boobu.
Jàppoo ne tey war nañoo mën a teg ay daan ñi nga xam ne ñooy def yooyu la jëfin?
Waaw, xam nga état moom créé na lépp ba teg ay loi, ba di teg ay daan, ne teg ay nit yoo xam ne ñoo war a teg daan ñiy def acte d'indiscipline yooyu. Mais nag ki nga xam ne moo nekk ci tali bi war a teg daan, su deful liggéeyam correctement, am ñun duñu mës a am lu ñu bëgg. Parce que ki taxaw tali bi ne yow yaa war a sanctionné ki nga xam ne fi mu jaar jaaru fa, ki nga xam ne daw na loo xam ne waru ko daw, ki nga xam ne yeb na ci ay nit loo xam ne warul yeb lu toll noonu ci nit. Yow mii di policier bi wala gendarme bi, boo deful sa liggéey correctement, lu neex waaye def lay doon ci tali bi. Et loolu nag mooy jur li nga xam ne moom la ñuy gis tey.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ginnaaw bi 8 heures tegalee 10 simili, dañuy waxtaanee wàllum mbay mi ak ministre bi nga xamante ne moo ko gàlloo di Aly Ngouille Ndiaye, yëkkati kaddu ci tool yi nga xamante ne dañoo fees dell ca Foundiougne nekk ca Fatick. Nee na nag lu ëpp 70 ci ay hectares ñoo fees dell. Daanaka nag loolee yàqu na. Bu ñu wàññee ci producteurs yi nga xamante ne ñoo moom tool yi, seen lim toll na ci 65. Ñenn ceeg Ibrahima Jàmme.
Tool yi nga xam ni ndoxu taw yi ñoo leen nangu woon, am na lu ëpp léegi 2 semaine, mujj na nëbb ci biir ndox mi. Lu ëpp daanaka 22 hectare kenn mënatu ci Xaar benn rendement. Bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ ci yore wàllu agriculture di Aly Ngouille Ndiaye, service am yi dem nañ ba ci bërëb ya saytu mbir mi, xool dégâts yi.
Effectivement, bi taw yi bare ci zone Foundiougne bi, yor nañ sax liste village yi, 65 baykat ñoo ci am ay loraange. Ñàkk nañ ci daanaka lu mat 70 hectare ak ñaar. Ci 70 hectares yi ak ñaar yooyu, 40 yi mboq la woon, 18 yi nekk gerte, 11 yi nekk dugub.
Ba fi mu toll nii nag, ndox mi demagul, béykat yi nekk ci njàqare, seen yaakaar tas, ñu ngi xaar ci état bi ndimbal. Ibrahima Wilane béykat la nekk ci dëkk bi ñuy duppee Kër Serigne Xoj.
Fi mu mujj daal, sëñ bi, mooy mboq mi yëpp dafa mujj dee, ci dugub, ci mboq, ci gerte, lépp mujj na dee, yëpp a ngi ci biir ndox mi. Actuellement may wax ak yow, dara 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 génnut ci. Ñoo ngi sàkku ci état bi mu dimbale ñu, ndax ñooñu nga xam ne ñoo moom tool yi, ñu si bari dañoo demoon ci banque yi uti fa xaalis, ñëw investir ci mbay mi. Ci yàqoo noonu, ah, mën naa xam ca nit Saalum Saalum, comme ni nga ko xamee, ñoom ñemewuñu affaire banque ak yooyu.
Ministre bi di dalal seen xel. Bu ñu sukkandikoo ci Aly Ngouille Ndiaye, état bi dana fexe ba gunge leen.
60 producteur la affecté, wax naa ko également. Ñoo ngi xool peut-être lan la leen mën a jàppale. Bu fekkee ndox mi retiré na, am na nu muy possibilité peut-être ñu defaraat ci leneen, parce que nawet bi ka am nañ yaakaar ne des na.
Jëwriñ ji nag di xamle ne lu bëri ci tool yi nga xamante ne moom la ndox mi yàq nile ci place ndox la ñu nekk, muy ñaan béykat yi nag ñuy moytu di béy ci bërëb yi ni mel.
Jërëjëf Ibrahima Diamé. Coordination bi boot association ak mouvement islamique bu Sénégal daal di rafetlu nee ñu ni ñu bàyyi te nekkoon ci kaso bi fan yi ay bés gi ñu génn. Ñoom nag nee ñu bu ñu sañoon nag nguur gi gën a defi jéego. Ni mu koy defee nag mooy bàyyi képp koo xamante ne politicien nga te nekk ci biir kaso bi. Sàkku nañu ci ndaw ñi ñu bañ a nangu kenn di leen xaajale. Ñu ànd ceek imam Ismaïla Ndiaye, secrétaire général coordination association mouvement islamique du Sénégal, ak Amadou Sabar Ba.
Communiqué bi li ci nekk rek mooy woote jàmm, te xam ni gannaaw ay jàmm, ndax nag fitna ji mi ngi bëgg a bari loolu nag. Bi ñu ko seetloo, gis ni am na lu tàmbalee feeñ, ndax am na ñu nekkoon ci kaso bi te loolu nekkoon sababu fitna, ñu ngi leen di tàmbalee woyofalal seen mbir. Am na ñoo xam ni ñu ngi doon xiifal xiifalu ñaxtu, tàmbali nañoo teg loolu ci suuf. Bari na ñoo xam ne ñu ngi leen téye ci kaso bi, seen yëngu ci wàllu politique bokk na ci li tax ñu xëy tàbbi foofu, moo xam ci anamu njuumte la, moo xam ci sababu fitna joo xam ne am nañu dugal ci seen loxo, moo xam ci leneen la. Kon nag comme loolu lépp ci fenn la bàyyee ko te tudd nañ ko, mooy loola fi xewoon 2021 te ñu ko tuddee événement Sweet Beauté, ci foofu la lépp tàmbalee. Lépp loo xam ni looloo ko jur ci ay manifestation, ci ay coow, ba am ñu ñu jàpp, am ñu ñu fitnaal, loolu lépp ñu sotti ci ndox mu sedd. Loolu la ñu wax ni kon képp kuy acteur politique te sa wàllu xalaatin ci wàllu politique wala say jëfin ci foo far ci wàllu politique moo la indil ñu jàpp la ci kaso bi, ñu ngi ñaan ñi yor yoon ñu woyofal say mbir bu teggi la loxo. Citoyen yi nga xam ni it xëy na xumbeel bi lañ toppoon ak manifestation yi ba loolu jural leen ay njuumte ba ñu jàpp leen ci it, loolu it ñu ngi ñaan ci dynamique réconciliation nationale, ndax réew yi am guerre sax nga xam ne ay nit reyante nañu, defante yu ñaaw a ñaaw, bu ñu yegg see ci dynamique réconciliation dañuy teg loolu lépp ci suuf, jéem a xool nu ñu waxtaanaatee, jéem a dëppoowaat. Kon ci dynamique boobu la ñu wootee loolu, ne nañu teg lu bari ci suuf. Du sax weddi yoon, du sax jàddal yoon, waaye mooy xam ni yoon li ko tax a jóg mooy jàmm. Yoon li ko tax a jóg, philosophie yoon mooy indi jàmm.
RFM Sport.
Ginnaaw bi 8 heures tegalee 14 simili, dañuy dalal Cheikh Tidiane Diagne ci xibaaru tàggat yaram yi.
Mbokk yi, dale nag jàmm. Dañu koy daal di door rek wàllu football, wax si jongante xarito gu nar a dox le 12 septembre bi nii di ñëw ci diggante Sénégal ak ñi di waa Algérie. Di jongante xarito la ko jiitu nag moo di Aliou Cissé daal na siwal liste joueurs yi nga xam te ne ñoom la daal di tabb. Équipe bi sax dina daal di door regroupement am ni ki altine gi ci bu midi jotee. Kii di Aliou Cissé sax jot naa yëkkati itam ay kàddu wax si solos gi lay jongante suñu digg ak waa Algérie. Ñu déglu ko.
Match amical bi nga xam ne match bu am importance la. Algérie, ñëpp xam nañu Sénégal Algérie souvent ay match yu rëy la, ay match yu am importance la. Xam naa ne nag ñu bëree ñu ngi xool lu xewoon 2019, mais damay wax ni que 2019, 2022, 4 ans passé na, te je crois que amul benn revanche boo xam ne am nañ ko di ci match bi. Lu gën am solo daal mooy que ñu concentré wu ci jeu bi, parce que benn politique boo xam ne le directeur technique bi ak fédération bi ñoo ko mettre en place, c'est-à-dire préparer prochaine CAN bi nga xam ne mooy ñëw. Préparer prochaine CAN boobu, il faut que tamit ñuy jouer ay équipes yoo xam ne équipe yu baax nañu. Jouer nañu Brésil, tey ñu fas yéene le 12 jouer contre Algérie. Di ñaan Yàlla tamit mois d'octobre ñu amaat yeneen match yoo xam ne match yu dëgër lay doon, match yu takku lay doon, pour que justement ñu mën a préparer CAN bi ñëw nii, incha Allah.
Championnat ci biti réew, Liverpool moom mujj naa am ndam ni ki dimanche gi ci diggante mag ñi di waa Aston Villa. 3 bal ci dara la ko Liverpool daal di daan. Kii di Mohamed Salah sax jot naa dugal. Geneen jongante moo di bu Arsenal diggante mag ñi nga xam ne ñoo di waa Manchester United, waaye ci njeexital jongante gi la lépp daal di leer, ndax Declan Rice ak Gabriel Jesus ñoom ñoo jot a dugal ñaari but ci permettre kon boog équipe bi di Arsenal mujj am ndam ci diggante mag Manchester United 3 bal ci 1. Crystal Palace moom itam daal na am ñaareelu ndamam tegle ko ci diggante mag ñi nga xam te ni ñoo di waa Wolverhampton ni ki dimanche gi, 3 bal ci 2 la ko daal di daan. Ci lu jëm nag ci classement bu championnat bu Angleterre, Manchester City moom moo féetee ci bopp raw gàddu gi, rawee na ñaari poñ Tottenham, Liverpool, West Ham United ak ñi di waa Arsenal. Ñu daal di waxtaanee championnat bu Allemagne. Foofu Bayer Leverkusen ak Bayern Munich ñoom ñoo féetee ci bopp raw gàddu gi. Ku ci nekk si ñoom ñaar nag daal dina am lu toll ak 9 poñ ci ñetti match yi nga xam te ne jot nañ ko football, ñett yëpp dañu ko daal di gagné. Bu loolu weesoo, ñu wutali Italie. Foofu Milan AC ba tey mu ngay wéy di nekk ci bopp raw gàddu gi. Moom nag di AC Milan jot naa am ñetti victoire ci ñetti match yi nga xam te ni jot na kaa am. Fi mu toll nii nag, ki nga xam te ne moom moo féetee si gannaaw moo di Inter Milan, daal di nag rawee lu tollook 3 poñ ñooñu le di waa Milan AC. Ñu daal di waxtaanee championnat bu Espagne. Foofu Real Madrid moom rek a nekk ci bopp raw gàddu gi. Moom nag ci ñeenti jongante yi mu jot a amal, ñeent yëpp daf leen daal di gagné. Waaye ñi nga xam te ne daal jege nañ ko loolu moo di FC Barcelone mii mujj am ndam ci diggante ak ñi di waa Osasuna 2 bal ci 1. Ñu wutali championnat bu France. Foofu Paris Saint-Germain dafa daal di am ndam lu yaa 4-1 ci déplacement bu mu doon amal ci Lyon. Gannaaw loolee nag, ñii di waa Paris Saint-Germain ñu ngi féetee si ñaari place bi, tolloo ki pañ ak ñi nga xam te ne ñoo di waa Olympique bu Marseille. Ñoom nag ka féetee ci bopp raw gàddu bu championnat bu France di Ligue 1 bi moo di AS Monaco, rawee na Paris Saint-Germain ak ñii di waa Olympique bu Marseille ñaari poñ. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee première édition Jeux paralympiques ca Accra, ca Ghana lañ koy daal di amal. Équipe bu Sénégal nag moom daal dina egsi foofule ca Accra di capitale bu Ghana. Niki samedi gi la daal di kon boo ko yegsi foofu. Gannaaw bañ fay yegsee nag, ki nga xamante ni moo di directeur technique bi di Moussa Lo moom nag jot naa yëkkati ay kàddu, ñu déglu ko ci micro Soda Thiam.
Waaw, egsi nañu Accra ci jàmm ci booru 22h40 bi ñu defee escale Abidjan ba pare. Bon, ce matin bi ñu xëyee, suñu hôtel la ñu jógee dem ci stade ba pour ñu commencer première étape bu compétition bi. Première étape bu compétition bi mooy lan? Mooy la classification. Classification bu ngeen ko déggee mooy xeetu laago yi dafa bokkul. Am na ñoo xam ne ay polio loo am, am na ñoo xam ne musiba moo leen dob ba ñu dagg seen tànk, mooy amputé yi ak yeneen yu ci nekk. Ñooñu ñëpp bu ñu dugg ci biir terrain bi, cinq yi nga xam ne ñoo ci biir terrain bi, dañ leen a war a natt, natt boo xam ne ci ay points. Points yi mi ngi commencé ci 1 ba 4. Points yooyu nag day loo xam ne ci biir terrain bi, ñi nga xam ne ñoom ñoo ciy joué mooy juróom yi. Bu ñu boolee points yooyu yëpp compté ko, bu fekkente kii deux la am, kii trois, kii quatre, ba mu dem compté yëpp, bu ñu ko boolee ci biir terrain bi waruñoo passé 14. Loolu mooy classification. Loolu lañ doon xëy def ko tey. Compétition yi suba lay commencé incha Allah, mais ñun dañuy noppalu.